Mbokki Sénégal, ndaanaan bi yegsi na. Kookal la ñu ne la numéro 1? Kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doom soow mi, mbokk yi, moom la jël boole ko kan mbawoon mbawor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse, de l'Entrepreneuriat et de l'Emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli Bekkaay boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàllu bu rëy. Bokkal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppaleel ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti, sargale ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi, mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def ko la ci bisu la fee ñii la ci teg. Mbokk yi, Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ni mooy Bruce Lee, Siteu bu anti dina fa laale ak Zos. Mbokk yi, yille moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Jules del Dërë. Mbokk yi, naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na. Mbokk yi, rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee, képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé, ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ni ñoom la Fall di liggéeyal. Sama gaañi, le 20 Fallou moo koy yëngal.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre à travers Kewel Info. Tey nekk jeudi 3 août 2023, ñu jukkil leen li nga xamante ne moom mooy seen revue du titre. Mais fi ñuy doore ak yéen tey nag, wax dëgg Yàlla, MMA daal lañ ñu indi. Suñu nee MMA nag, mu nekk loo xamante ni tey gis nañ ni MMA moo nekk sport de combat bi nga xamante ne pour l'instant dafa percé ci arène bi. Suñu nee ne dafa percé ci arène bi, ndax gis nañ ni nag su doomu Sénégal yu baree bari bari ñi ngi bàyyeekoo fii di dem ci bitim réew pour dem li nga xamante ne moom mooy MMA. Gis nañ ñi nga xamante ni moom mooy Rocky Balboa et Bombardier précurseur. Reug Reug révèle lors de l'ARS baptême de feu de Tapha Tine en octobre. Juan à l'UFC avec un bon KO tu gagnes 30 millions francs CFA. Loolu bu ñu ko déggee nag mooy gis ngeen ki nga xamante ne moom mooy Rocky Balboa ak Bombardier. Ñoom nag wax dëgg Yàlla wan nañ seen bopp ci li nga xamante ne moom mooy MMA, ndax mën nañoo wax ni ñoom bokk nañ ci meilleur lutteur instant bi en Afrique yoo xamante ni ña ngay dem ca fee ca bitim réew di ñu indil ay raaya. Ki nga xamante ni tam moom mooy Reug Reug, gis nañ ni wax dëgg Yàlla mi ngi war a compétir fee ca Thaïlande, mais avant loolu am na ay contrat yoo xamante ni signé na ko fa, raison pour laquelle looloo tax sax Reug Reug li muy nekk fii bariwul pour li nga xamante ne moom mooy remplir ay contrat am. Gis nañ nag ki nga xamante ni moom mooy les Jeux olympiques francophonie lutte africaine. Gis nañ nag gannaaw nag suñu doomi, mën nañu wax ni doomi Sénégal ba tey ñi nga xamante ni ay xale lañ nekk ci lutte simple, ñu tàggat leen nañ tàggat tàggat bu baax a baax a baax, ñu yóbbu leen li nga xamante ni moom mooy Congo. Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy ordinateur, gannaaw nag ba mu gañee li nga xamante ni ay raaya médaille d'or, ak ki nga xamante ni moom mooy Tony Junior ak seeni bar ñi mi nga xam te moom tamit amoon na médaille d'or. Xale yooyu nag wax dëgg Yàlla war nañoo compétir, xam naa dinañ ci gën a xuus. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Tek Choc Bébé Balla, combat boobu nag taxaw na par Petit Production, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Waaye ba tey Adama, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Zambala ak Blindé, show de derby Pikine Parcelles, mu nekk combat boo xamante ne combat derby la. Kii di Blindé ba tey demoon na France compétir par KO. Combat boobu nag dina am wala du am, combat manager yi la, mais daal ak luñ ci mën a wax mooy Blindé dafa am règlement boo xamante ni CNG moo ko defoon, ku ñu kaawoo mën ngaa toog 3 mois yoo xamante ni doo mën a compétir. Mais loolu nag xam naa dañ ci indi ay leeral. Ba tey ñu dem fi nga xamante ni gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Zos menace Ada Fass. Ba tey combat boobu muy Jàmbaar Production, mu nekk combat boo xamante ni Zos nag gis nañ ba mu ñëwee ba tey mi ngi lancé ay missile. Waaye gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Ibulaay. Ibulaay nag nekk ki nga xamante ne moom mooy Ibulaay Production, tëgg combat yi neex, ku ci mel ni Diène Kaïré ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko, tëgg ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour ak ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang. Mu nekk combat boo xamante ni nag ñëpp ñu ngi koy xaar, loolu war a am le 27 août. Waaye ba tey kon li ma la wax, nee naa leen tey instant bi MMA dafa xew, ndax bu ñu gisee MMA gis nañ suñu mbokk sénégalais yi ñi nga xamante ni ñu ca compétir. Gannaaw Bombardier, Rocky Balboa, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Siteu tamit amoon na ci ay combat. Gis nañ tamit ki nga xamante ni ba tey moom mooy Reug Reug war a compétir le 4 août fee ca Thaïlande, di ko ñaanal Yàlla rek. Waaye gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Juan Espino, dégg nañ ko lu mu wax, mu ne avec un KO tu gagnes un bonus de 50 dollars. Ah kon xanaa Blindé bi nga xamante ni kaawa nañ ko, xanaa kooku moom dina gagné bonus bi nga xamante ni moom mooy 50 dollars. Ba tey Reug Reug, waaw, moom mi di gis nañ ko moom gannaaw ba mu war a bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Bouchra le 4 août fee ca Thaïlande. Reug Reug nee na prêt pour la bataille, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may li nga xamante ne moom mooy réussite. Waaye ba tey gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Zal Bambey. Zal Bambey nag mi ngi wax ki nga xamante ne moom mooy adversaire am Narfal 2, nee na ko bëre ak xeex dina ko yow. Te gis nañu laam nag bëre ak xeex la, waaye Zal Bambey ak lu ñu mënti xew rek combat boobu ñu ngi koy xaar, ndax ba nga naa ba mu artoo ki nga xamante ni moom mooy adversaire am. Waaye ba tey gis nañ ki nga xamante ni kon li ma wax rek mooy li nga xamante ni mooy lutte francophonie africaine. Booy yi nag gannaaw ba ne bu ma nee booy yi nag mooy xale yi nga xamante ni ñoom ñoo représenté le Sénégal gannaaw bañ fa demee, ndax gis nañ ki nga xamante ni moom mooy ordinateur, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Séni Bargny ak Tony Junior. Xale yooyu nag ñoom ñoo mën naa wax ni ñoom ñooy représenté li nga xamante ni ñoom ñooy Sénégal. Mu nekk lutte les cinq lutteurs retenus. 66 kilos bi ñëpp xam nañ ne Babacar Diène moom moo représenté, moom moo koy représenté. 76 kilos Ngor Ñaax, 86 kilos Séni Bargny, 100 kilos Tony Junior ak 100 kilos ordinateur. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ci réussite, ñu ñëwaat indi médaille yi, affaire yi gën a yokku, puisque nag président CNG mi ngi fa, mooy Bira Sène, xam naa tamit di leen gën a motiver. Waaye ba tey nag kon nee naa leen njàmbaas yàqul sër. Ki nga xamante ni moom mooy Fallou Ndiaye, Ndiaye production, mu nekk loo xamante ni le 20 août ñu ko ciy xaar. Ñëpp gis nañu li nga xamante ne moom mooy tise bi génn ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Jeex Jàmm ak ki nga xamante ni moom mooy Diop 2. Mu nekk combat boo xamante ni nag Njànku ak Manumbe dañ cee apporter seen touche bu doy waar. Affiche baa ngi nii, jinne bu ndaw tey lañu indi ak ki nga xamante ne moom mooy Julde 2. Mu nekk combat espoir ba tey. Jinne bu ndaw tuddee boppam ki nga xamante ne moom mooy Papa Boy Julde, Papa Boy Jinne. Julde 2 nekk xale boo xamante ni wax dëgg Yàlla mi ngi nekk écurie Cheikh Mbaba. Mu nekk combat boo xamante ni nag ñëpp ñu ngi leen di xaar, ay xale yu am mbooloo la. Ba tey am internet bu écurie Cheikh Mbaba ak Rekoba bu Mor Fadam. Combat yi la yoo xamante ni wax dëgg Yàlla combat yu neex la. Kon nag Adama, loolu moo nekkoon li nga xamante ni moom mooy revue des titres. Di bëggee ñëpp, di wax nag gars yi nag dañ xaar Ouzin ñu defal jàngat bu doy waar. Jërë ngeen jëf. Gannaaw bañ leen nuyuwaatee mbokk internet yi ñuy suivre à travers Kewel Info, bañ leen indi leen li nga xamante ne moom mooy seen revue des titres, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy jàngat bi. Kon ni ma koy defee à chaque fois, du ma ci wéet. Ki nga xamante ni moom mooy laqal bi, sama laqal bi nga xamante ni jaxsekat bu mag la, damay jaxseek mbokk internet yi rek. Ouzin, maa ngi lay ziar. Tey daa mel ni sa matinal moom tey moom yaa ngi baax daal.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen fay, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Fatma, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay. Mais man li ma ci xaw a jaaxal rek, booy nuyoo Fatma buy wax day mel ni nit ku baax, day sérieux sérieux lu buy wax di nga wax daal. Te Fatma ku ko xam xam ne melul noonu. Mbokk internet na xam naa ñeen ñi bu ñu gisee nga waxee nii dina leen xaw a jaaxal, waaye nag nit ki moom melul ni mu waxee, ni mu jëfee la mel. Bu leen ko déggee ci ni mu waxee ngeen yaakaar ni la mel, bilaay yéen a ngi juum. Waaye tey nag mbokk yi, ñu am leen li nga xamante ni nii moo gën a fees ci xëtu sunu làmb.
Suñu làmb.
Noonu daal la mu nuyoo tey.
Ko déglu Ouzin waxee rek, dafa am gelule bu mu du ñàkk. Ñu njëkkee ci li nga xamante ne nag moom mooy MMA. Gis nañ tamit gars yi ne ARTS matériaux mix ou MMA, c'est sport de combat qui perce l'arène. Gis nañ ne MMA instant bi nag wax dëgg Yàlla nag xew na de. Instant bi moom percé na arène bi moom par rapport ak lutte avec frappe.
Ah, ni ko gars yi waxee rek, gis nga xew-xew yi ay li gën a bon mooy ñàkk xew. Te fi mu toll nii nag, boo bëggee dégg-dëgg, defe naa ni ténor yi nga xamante ni Fatma ñoo nekk ci lutte avec frappe yëpp, ku ci nekk sa mbébét mooy dem bëri ji MMA. Parce que nag lu waaye mën a dégg dégg mooy ñi fi jot a nekk, amul lenn lu ñu mën a ti prouver ci arène nationale bi. Defe naa nag bu ñu génnee dem defi MMA, dañuy gën a yokk seen expérience, gën a yokk seen visibilité, ndax foofu tamit opportunité yu bari mën nga ko fa amee. Te defe naa tamit xaalis ba fa la gën a yombee, amul mystique, amul dañ laa jekku génn sarax bi. Defe naa daal ñoom yooyu yëpp foofu la gën a yombee ci ñoom. Ba tax na képp koo xamante ni am nga yéene wala am nga mbébétu dem bëri ji MMA rek, dañ lay ñaanal boo demee Yàlla nga ci réussir, boo demee Yàlla nga ci gagné, parce que su boobaa nekkatul Reug Reug bi dëkk Thiaroye, mais Reug Reug bi dépassé Waaw, moom la ñu yor.
Flambeau bi, ah.
Looloo tax ñu ngi ñaanal ñëpp, képp koo xam te mën na cee dem rek, boo amee opportunité yi nga dem ci, ku ci mel ni Blindé, ñeneen ak ñeneen. Ñoo ngi ci bàyyi seen waa daal, ñoo ngi leen ci ñaanal bu baax a baax, Fatma.
Ndax gis nañu Bombardier tey bu ñu demee nag ba xam MMA, Bombardier ci la bokk. Wax dëgg Yàlla nag dafa yóbbu affaire bi ci beneen levels. Ñu gis ni moom ba mu ci duggee ba tey, am na yenn xale yu ci dugg, ki ci mel ni Reug Reug Signé ci ay contrat yoo xamante ni macha Allah bëri na ci fu nekk, war a bëri sax li nga xamante ni moom mooy le 4 août fee ca Thaïlande, moom ak Bouchra. Mu nekk combat boo xamante ni nag ñëpp ñu ngi ko ciy xaar. Gannaaw nag ba mu pertee combat boobu noonu. Mooy boobu noonu mu perte woon. Xam nga moom tete gagneur la nag.
Waaw.
Dama ko perte nangu bugg mais.
Sport la, sport la, mais Fatma, damay taxaw ci Bombardier. Bombardier dafa daa taxaw parce que Bombardier, boo xoolee, mbër yi nga xamante ni dëkkuñu Dakar dañuy am problème mu bu ñu ñëwee Dakar ñu teg leen fi ñu teg yenn mbër yi. Mais Bombardier day bëree, day jóge Mbuur ñëw Dakar. Saa bu bëree du fanaan Dakar. Day Guddi guddi Mbuur.
Guddi guddi Mbuur.
Te teewul dafa marqué empreinte am ci làmb. Ba noppi ñi mu maaseel catégorie ci làmb ñëpp génn nañ, mais Bombardier saa bu ñëwee, état de forme ngay gis ci moom, maanaam dafa ci gàttal daal dafa sérieux ci boppam. Dafa sérieux, respecté li nga xamante ni mooy sport.
Ak mën a jële.
Ah, loolu yow yaa ko yëg. Man Man loolu yëguma ko.
Ak mën a jële.
Ba tax na nag dañ koy ñaanal rek lépp loo xamante ni bëgg na ko foofu ci Europe, ca MMA ba. Bu demee na yomb ci moom, nay dóor ñuy daanu, muy bëmax ñuy daanu, muy kat yi wér ñuy daanu.
Laurent Ndiago tamit war naa dem ca France, sama doom, sama xarit bi.
Non, kooku moom ñëpp dañ koy dooleel. Waaw, ñëpp a koy dooleel.
Nee na ma ci valise bi laa lay teg.
Parce que boo déggee li mu wax, li tax mu ne day dem def MMA, parce que nee na ma dugg nga suñ kër, gis nga suñ kër ni mu mel. Te suñ kër ni mu mel dafa war a changé. Képp koo xam te ne am nga jom, soo déggee li la wax rek da nga koy yéene.
Ba ci Caatu Yoff, nee na Caatu Yoff nee na bu amee combat MMA day bàyyi lutte avec frappe, loolu ma ci jaaxal te.
Kon Yàlla bu mu gaaw
Ah, ba tey ñu dem ci ki nga xamante ne moom mooy Tek Choc Bébé Balla. Combat bi Petit Production, gannaaw na ba mu jógee ci combat yi doy waar, Aliou Seye Junior si Tabu Ngor, Ziza Boucher, combat bari coow boobu, taxawaat na combat espoir moom Petit Production.
Non, Petit ndaanaan la. Petit ñu moom ak supporters yi nekk ci stade. Moo wala boog moom ak amateurs yi ak journalistes yi ñoo yem. Xam nga boo nekkee xale di yëngu ci benn mbir, saa boo ko bëggee foo génn fu ne dafay am solo, parce que boo xoolee Petit Bébé Balla bi fi mujjee ay doomu daanu la fi def. Tek Choc mi ndaanaan la. Su leen boolee ñoom ñaar rek combat du ko dàq. Parce que combat bi su ma juumul taxawoon na, dafa yàqu woon. Parce que maa ngi nuyu xam te ne Assane Ndiaye yaa naa moo ko taxawaloon. Mais mu dem ba ci biir am ay kii su gannaaw bu ko Petit andiwaatee nag, dafa delloo mbuum ci mboy mboy rek. Di ko wax ne nag journée bi mu génn bii bu ñëwee Yàlla na ko yow fuuf sax.
Zambala Blindé ba tey mu nekk combat boo xam te ne derby Pikine Parcelles la.
Waaw, non, Zambala dafa li naan foo wax foofa xasam delloo fa sob loxo. Dafa ñëwoon Parcelles digganteem ak Boy Faye. Bëre fa lu neex, xeex xeex bu jaar yoon. Am ci ndam. Blindé nag dafa ñëw fi mu doon jël surveillance. Waaye nag li ma ci xaw a jaaxal rek mooy ñoom ñaar ñëpp seen loxo yi day wax.
Seen loxo yi day wax.
Day doxantu nii. Te bëre ba macha Allah. Xam naa ne mooy li ma la wax rek, comme maa ngi naan suñu papa yi dofuñ dofaalu wuñ, waaye combat bi ñu taxawal, amateur yi leen wuyu si bu baax a baax, ndax ménager na bu ñu wootee, ñëpp war a bàyyi ñuy def ñëw taxaw leen seen bés.
Ba tey gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Zos, ba tey ba ngi menacé Ada Fass rek, xale bu Medina bi. Zos moom lu mu naral Ada Fass?
Non, Zos déggoo ñu ne le showman. Xanaa non, Zos. Zos bokk na ci mbër yi nga xamante ni dañuy jaay événement. Zos mbër promoteur yëpp ko bëgg. Zos amateur yëpp dañ koy wax. Ah, moo làmb chaque jour moo la ko Fatma. Làmb dafa baaxoo coow, làmb bu amul coow rek dara amul. Zos nii muy def noonu la, bàyyi ba Ada Fass commencé génn. Bu ko defee waa jàmbaar dinañ xam ne fi ñu dugal seen xaalis sànniwuñu ko. Zos dafay jaay bés, Fatma.
Dafay jaay bés, mais gis nañ tamit ki nga xamante ne moom mooy Ibulaay borom le 27 août du waajal na combat bu rëy ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang ak Youssou Ndour.
Moo Kankang ak Youssou Ndour, comme ni ma ko waxee woon rek. Moo Kankang daa wokku Géejawaay ba Alioune Seye. Yàlla dogal la ci xew-xew ci mënu du fa génnaat, day delluwaat biir Géejawaay.
Waaw.
Dafay delluwaat parce que nag nee na daf ko bëgg a leeral. Dafa bëgg a leer teg empreinte am. Waaye est-ce que Youssou Ndour dina ko ci bàyyi? Ndax Youssou Ndour moom tamit dafa duggoon Bawol, daan ki nga xamante ni mooy magam wala papaam.
Papa Mbaye Diouf.
Papaam la daan. Moo Kankang ñëw ne day jël si revanche. Waaye ñoom ñaar nag xaw ma kan mooy def 2-0. Wala boo kan moo ci kii daal, mais loo ci mën a dégg mooy Ibulaay ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax defe naa ne combat bi, baptême de feu la, yaakaar naa war na nekk combat boo xamante ni bu yegsee ak xale yi nga xamante ne moom la ci toftal, stade bi daal dinañ mën di bëre, Fatma.
Ba tey gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Zalba Mbaye prévient Boy Nar Fall, dina xeex, dina bëre. Zalba Mbaye.
Li mu bëgg la wax rek, kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara. Waaw, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy lutte francophonie, lutte africaine. Ba tey mu nekk ñoo xamante ni nag ñoom ñoo ñuy représenté, ndax gis nañ ki nga xamante ni am naa ci ay xarit yu bëree bëri, borom 10 millions yi, ki nga xamante ni moom mooy ordinateur.
Machine bu mag bi.
Waaw, machine bu mag bi. Ah, 5 lutteurs retenus, ndax nee naa chaque jour ñu ngi leen koy faram fàccee la, ndax affaire yi commencé na. Poule A B, poule B, poule C yi instant bi daal. Mais li ñu gën a ñor mooy suñu équipe. Ah, gis nañ ñi nga xamante ne les cinq lutteurs retenus, ku ci mel ni Babacar Diène, mu nekk xale boo xamante ne moom it macha Allah Ouzin ci lutte simple moom mooy représente 66 kilos.
66 kilos yi.
Aha, Ba tey gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Ngóor Ñaax.
Ngor Ñaax.
Aha, te ñooñu ñëpp ay kii lañ ah.
Non, xanaa di Fatma. Ñun ñemewu ñoo dem tournoi di yóbbu mbër yoo xamante ne dañoo yaafuus.
Ok.
Wala ñemewu ñoo dem tournoi di yóbbu mbër yoo xamante ni ku ci nekk da nga naan non, mënoon nañ yóbbu diw. Ñi sélectionné, képp ko xamante ne sélectionné rek, parce que am na lu bari luñ gis yow, ndax du ñoom dong lañu woowoon. Dañoo woo seen moom di tànn di tànn ba mu des ñoom. Te defe naa ñi ñu ci yóbbu ñëpp, defe naa ne bu ñu demee compétir, dañuy ñaan Yàlla ndam li ñëw fa, parce que bëri na uti na tuuti.
Ndax gis nañu ordinateur gagné woon na kii médaille d'or. Seeni bari ñi moom tamit pareillement. Gis nañ ki nga xam ne moom mooy Tony Junior 100 kilos. Ak ki nga xamante ni moom mooy ordinateur plus de 100 kilos, moom plus de 100 kilos. Kii 100 kilos, kii plus de 100 kilos. Te ñoom ñi ci nekk ñëpp, macha Allah, dañoo marqué seen empreinte ci lutte simple ak lutte avec frappe.
Non, bu ñu demee foofu noonu lañ koy marqué sax. Moom kay ne leen Yàlla nañ ñaan Yàlla, Yàlla la fa leen cat rek. Bu ñu demee foofu ànd ak seen xel. Parce que nag loo ci mën a dégg mooy da nga naan Sénégal mystique moo fi am, mais boo génnee, yenn gars yi dañuy xërëm, ñi dañuy def ay fétiche. Yooyu yëpp dafay am, waaye nañ ànd ak seen xel rek, ba def la ñu bëgg a def. Jël ndam li andi ko fii Sénégal.
Incha Allah. Fi may jeexalee ba tey, en route vers le 20, vers le 20 juillet, juillet wala août?
Août, août.
Vers le 20 août. Ci diggante ki nga xamante ni waa Man damaa bëgg taw instant bi, sangu ci taw bi.
Taw bi su bàyyee. Yow yëmbal.
Xam nga di kii, non, man dama bëgg sangu si taw, Yàlla xam na ko.
Bu ñaan taw, parce que nag xam nga loo ci mën a dégg mooy bu tawee doo liggéey.
Mais nag sangu taw dafa neex.
Ma ne bu tawee doo liggéey.
Sangu taw a neex.
Yow bi mu tawee da ngaa ne mënoo ñëw.
Non, mais sangu taw dafa neex. Non, sangu taw neex na.
Boo sangoo na da ngay Da ngay gën a mool.
Non, mais sangu taw dafa neex. Waaw, damay gën a jongo ma su may sangu taw. Non, sangu taw dafa neex. Yàlla nag affaire bi di wàcc, xala ngay def nii.
Socc ngay def, socc.
Xam nga def nii, non, dafa neex.
Socc.
Ba pare non, dalay yóbbu beneen level. Sangu taw dafa neex, kii leen ko, ñam leen ko.
Li muy def kay ñi ma ko wax sax.
Acca, ñu dugg ci le 20 août, journée Fallou Ndiaye production, ah ASC bu mag bi, ah loolu la gars yi wax. Tey nag ñu indi ñu grand affiche suñu làmb, jinne bu ndaw ak Jules de Deux ñoo ne nii indiwaat ki nga
Combat bi dañ ko waroon a bëre ci combat Feu Rouge ba ak Bulldozer. Mais Bulldozer dafa xawoon blessé, je sais pas.
Boy garaaw.
Mais xam nga Fallou moom.
Ah.
Des fois bu leen kiiwee ngeen xas-xas ko, da koy bëgg a andiwaat, mu andiwaat ki nga xamante ak Jules de Deux.
Ñu ngi nii, ah. Te jinne bu ndaw, papa booy jinne lay tuddee boppam. Te nee na ma combat Te nee na ma combat bi combat papa la.
Rakk la ci papa.
Te xale bi dafa mën a bëre, am na mbooloo, macha Allah, pare bëri film. Jinne bu ndaw. Waaye nag Jules de Deux, écurie Cheikh Mbaba, moom Mor Kanka ñoo bokk koom kii de.
Benn passe da cee daanu woon. Ah.
Booy bi dafa mën a bëre de.
Déggoo li ma la wax. Journée bi bu ñu toog di ci wax sax. Li naan uudi lu mu wax ci dëru bëy. Lu mu wax ci bëy bu feebar ñu ne débat tax.
Waaye am na beneen booy.
Ñun luñ ci wax rek dañuy jàpp ne li ñu ko tëgg a tax.
Mais am na ñaari booy. Internet roko ba bii mooy combat. Combat bi neex na de. Combat espoir la.
Non, déggoo li ma wax, Fallou dafa jël xale yi gën a tëj ci làmb ji. Xale yi ëpp mbooloo ci làmb ji, dajale leen. Da ngay dégg ñu naan Fallou journée yi muy tëgg, boo yi muy tëgg kenn xamu leen. Mais espoir làmb, parce que xam nga koo xam da ngay jeexee ci suuf di génnee ci kaw. Da ngay bëgg ñu xàmmee leen, ndax boo xoolee ñu fi génnee ku ci mel ne ay Ada Fass, ku ci mel ne ay Caatu Yoof.
Diop 2.
Bulldozer, ku ci mel ne ay Diop 2.
Ay caatu piol bi.
Déggoo li ma la wax, boo ko dee lim fi ngay fanaan ay bekkaay. Ku ci bari day fekk koo xam ne kenn xamula mu fexe.
Waaw, génne na yegg ci kaw, loolu dëgg la.
Te defe naa nag mooy naan révélation yi dafa bëgg dafa vingt révélation xaw ma nangam ñanaa ko nag di nga jeex bay bëgg a dee.
Mën na ko de Njaay ak a bari pexe, ni mu bari pexe te booy kenn xamul rek lay génne. Du ko félicité waat bu baax a baax, mais li ma gën a neex ci combat bi mooy, xam nga Njaay nag dafa waane nag, bande bu mag bi la.
Nu mu def?
Ah non, kii la Njaay di bande bu mag bi.
Ah.
Dafa waane parce que dafa jël combat Boy Diop ak Jeex Jàmm yóbbu ko ci beneen levels. Ba pare indi ñi nga xamante ni bokk nañ instant bi, ils sont international, muy njànku ak ki nga xamante ne moom mooy Manumbe. Ñu apporté ci touche bu garaaw.
Bu am solo.
Kii coaché ki nga xamante ne moom mooy Manumbe. Moom Manumbe moo coaché kan? Jeex Jàmm.
Mënumbe waaw, moo ko su jeex jàmm.
Njànku.
Yëmbal la dëkk.
Waaw.
Boo jóg.
Waaw, mu ne deret bi, deretu yëmbal bi. Xam nga mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla gars yi dañoo yaakaaroon ñoom ay comédiens yoo xamante ni hors pair lañ. Mais au delà dafa am yenn yoo xamante ni ñoom njànku dafa mën a bëri. Macha Allah, day bëri ndax ñoo bokk koñ, bërikat la. Manumbe moom munul.
Yow fa dëkk?
Yëmbal, et j'en suis fière. Mais Manumbe munul dara. Mais njànku daal, en tout cas ñu ngi leen di remercier moom ak Manumbe. Franchement ko li ma wax, Fallou Ndiaye chaque jour lu muy def day loolu lu ñëpp di baax lay def ngir Yàlla buñ kenn pirate. Te des na yeneen yu ñëw ak Ndiaye production sans patron mooy loolu da ngay tàggatoo.
Non, comme ni ma koy waxee rek, xam nga dañuy kaf foore parce que gis nga wax des fois nga wax ko, mais bu xam fan la ko nit di jëlee. Maa ngi wax léegi naan bu tawee Yëmbal da ngay taa, mais Yëmbal du taa kon ñoom Fatma ba seen buntu kër rek mooy taa. Ndax defe naa ni commentaire, xam nga gars yi ñoom moom seen bopp.
Waaw, ba pare dañuy kii ngacc.
Waaw, ñoom dañuy ngacc.
Waaw, ñun dañuy ngacc, dégg ñun waaw, ñun dañuy ngacc.
nga. Ñoom moom seen bopp da nga wax benn
Non, ñun xam nga dañ daan ngacc.
Dañuy toog fee di dagg di wàcc.
Non, bu njëkk ba daan nañ ngacc de, mais bu Yàlla nee waaw léppay changé. Bu njëkk ba moom daan nañ ngacc, mais ba tey nag dañuy ngacc, ah, ndax Yëmbal lañ dëkk te tamit.
Déet, man waxuma la.
Oui, ma Yëmbal lañ dëkk te dañ cey fier.
Fi doon da nga maa bëgg.
Yëmbal lañ dëkk, dañ cey fier. Xoolal, bu tawee ñun ñëpp ñooy génn doo dem ngacc fi taa, après ñu ñoo toog. Loolu ci banlieue bi la, amul problème. Ouzin, looy tàggatoo? Donc internet yi dégg ngeen, man Parcelle la dëkk, Parcelle du taw. Looy tàggatoo?
Ki dafa bëgg a jaxase yéen, waaye xam ngeen man ak yéen ñoo fa.
Yaa ko wax de.
Fi mu toll nii li jot a jàll démb ak barki démb.
Yaa ko wax de.
Moom la bëgg a fayee ko tey, waaye dama koy comprendre. Ndax ñu may seetaan sax dinañ comprendre. Waaye mbokk yi, di leen jaajëfal, di leen wax ne di leen gën a yokk cloche, di abonné.
Ah, cloche de la nu mu tudd?
Nañ abonné.
Cloche de la.
Yow bàyyi ma.
Cloche de notification mënu koo wax. Aca dem.
Génn ci li nga nekk laa wax. Génn ci li nga nekk. Di leen yokk abonné yi, di partager. Ni ko gars yi di waxee, di like affaire yi di gën a jëm kanam. Lépp loo xam te dugal nañ ko rek ngeen mën ci jot à temps réel. Defe naa ne loolu mooy xam te ne mooy suñu mbébét. Te bu amee tam dinañu neex. Lépp loo xam te bëgg ngeen ko ci làmb tamit di ngeen ko jot fii ci Kewel Info, ndax ñoo ngi fekk ay affaire yoo xam ne dafa doy waar, mais mënu noo génne lépp ndax gannaaw dëkk bi doxul, dafa tàggatee mbe kay da ngay jëndee 10 jaayee 5 te naan dina baax kay. Leen jox dig daje ba beneen yoon.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Kon dañ koy defee rek jàngat, ah, dañuy fo, dañuy kaf, dañuy ree.
Mais bureau bi daa war am clim. Maa ngi sama
Barke yonent bi, ah, Issa Pouye wax na lu garaaw. Billaay wallaay.
Ma ne.
Issa Pouye wax na lu garaaw.
bureau bi Daa tàng laa wax.
Issa Pouye wax na lu garaaw. Barke yonent bi, bureau boo ko gisee rek seetaan leen ay jinne, ay xar,
ay bëy.
Ay bëy, lépp Issa Pouye wax na ko. Kontaan naa ci yéen, ah.
Li nga ndékkee neex na li nga.
Non, waaw, je suis très contente, ah, dama kontaan parce que mbokk internet su ma jàkkaar su ma jàkkaarloo mbokk internet damay kontaan.
Dégg naa, dégg
Kii jaxasekat la.
Dégg naa, non, waxuma.
Kontaan naa ci yéen, ah.
Dégg naa démb Thiatou Yoff dala teral, jox la ay jën yu baax nga lekk.
Thiatou Yoff, waaw, man damaa bëgg jën. Lekk naa jën, lekk naa mango baxal, naan naa ndox ak lanaat. Après damay dem Besa yaawoo si jatu dem lekk, c'est bon. Kontaan naa ci yéen.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi yegsi na. Kookal la ñu ne la numéro 1, kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doom soow mi, mbokk yi moom la jël boole ko kan mbawoon mbawor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la jeunesse, de l'entrepreneuriat et de l'emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli Bécaye boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la jeunesse, de l'emploi et de l'entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàllu bu rëy. Kookal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppale ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargale ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def kóllëre ci bisu la fee ñii la ci teg mbokk yi. Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ni mooy Bruce Lee. Siteu bu anti dina fa laale ak Zos mbokk yi. Yille moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Jules del Dërë mbokk yi. Naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na mbokk yi. Rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé, ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ni ñoom la Fall di liggéeyal sama gaañi. Le 20 Fallou moo koy yëngal.